Da ngay xam ne Yàlla ñëw na ak dogal yi ñu ñàkk muñ ko. Mais lii ay sababu doomu aadama la yoo xam ne teguñu ko fenn. Ci seen ay nafsu rek lañ ko teg.
Dëgg la.
Def ko. La nit teg nag te chaque jour ngay rombante ak moom dafa metti ci xol lool. Dafa metti lool lool te xëy na ay famem tamit cellaaral gi bëri na, mais nit ku nekk daal ak ñi la Yàlla bind xëy na ba yenn yi boo ko xamul manuloo ko doo ci mën a sori. Mais di wax famille Wally aussi. Dañu war a jóg, dañu war a jóg porter xeex bi. Parce que man affaire bi ni ma koy gisee fi muy jëm man du ma neex. Parce que waxuñu, defuñu, ñoom daal dañu toog rek seen côté. Parce que gis ngeen nag ñi ci doon riirandoo bari woon na lool, mais booy xool fi ne nii liñ koy dégg boo duggul ci live bi doo déggate ñuy wax wax Wally de ak Aziz de.
Non, non, non. Non, non.
Déggatuma ko fenn.
Non, non.
Te soo maytuwulee tamit mun na mujjee foo xam ne xol yëpp ay gën a metti ci encore. Parce que nga ñàkk rek déjà metti na, mais ñu soofantal li nga ñàkk di xëy di rombanteeg ñi la ko xañ. Dafa metti ci xol. Famille Wally ni ñu jug xam ne liñ leen xañ dafa rëy. Xale bu nekkoon ci yoonam la, xale bu amoon avenir, ñu xañ leen ko, mais kenn déggu leen ci dara tamit dafa doy waar trop. Man de gaa am naa lu ma metti lool, mais côté Wally ci la ëppee lu ma metti parce que cellaalal bi dafa bëri.
Dëgg la.
Mais famille bu toll noonu mënul ñàkk sax benn doomu aadama bu ci génn fépp wax. Ñu xam ne kii mi ngi ci muti mitit, mi ngi ci xol bu naqari. Bu ñëpp mënul wax it xanaa au moins am nañ nag ko sës ci ñoom ku mën a waxal famille bi.
Dëgg la.
Mais kenn déggu leen ci benn côté, defuñu benn effort. Cellaaral ji dafa doy. Liñ leen xaaxañ dafa metti ci xolu Sénégalais yi. Te ñi leen ko xañ teguñu ko fenn. Te nag yombal nañ ko lool lool lool. Niñ ko yombalee dafa ëpp.
Torop.
Nit ñi dañu delloo si waat seen xel it xam ne doom lañ leen xañ. Bu dara fees seen bët, bu leen dara fëkk, àdduna bi loo fi gis day jeex.
Dëgg la.
Am saxul ñàkk saxul, bu ñu avisé wu trop ci manuma jote fii, sama loxo mënul jote fii, mais ñu seen loxo jote foofu ñu ngi sës ci yow di xaar nga xeex ñu jàppale la.
Ñu jàppale la, wax dëgg Yàlla.
Su fekkente ne xam-xam bi amu fi, am na ñoo xam ne tey macha Allah am nañ xam-xam bi, mais ñi ngi taxaw di la xaar yow nga porté xeex boobu ñu topp sa ginnaaw ñu jiite la sax.
Wax dëgg Yàlla.
Mais boo toogee sa ruq rek di xaar, lan ngay xaar? Anniversaire bi ñëw nga ñaanal ko deena deena. Man de loolu laa defe ne ñoom loolu la ñuy xaar.
Loolu laa yaakaar de.
Mais xaar googu nag moo warul.
Moo warul.
Parce que li ñu ñàkk dafa rëy. Man damay toog ba si yàgg ma ne kii ndax bu ndeyam ak baayam doon dund est-ce que kon lii dina am? Li ci ñàkk waajur dafa metti. Ñi ko dese Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg ñoom.
Amiin, amiin, amiin.
Parce que kii kenn du ko jur. Ñàkkee ko ni comme ça dem tëdd sa néeg rek di nelaw toog di xaar. Looy xaar? Lan la ñuy xaar? Xeex bi jot na, nañu jug ñu xeexal seen doom te xam ne ki ñu ñàkk dafa rëy ci Sénégal. Sénégal yi seen xol yi metti na, seen xol yi naqari na. Riir nag moom am nañu ko, riirandoo nañ fi une semaine. Ñu saraxal ko lekk la ñuy lekk ceeb dem ñibbi comme dab ni ko Sénégal di defee. Ku nekk toogaat sa ruq di xaaraat leneen xew. Moo la ngaa xam lay xewaat ndax di nga ci mucc. Rey tey Wally la rek ak Aziz. Mais suba kan la? Suba kan la? Ñan ñoo jiitu woon ñooñu? Te rajo kër gi ci tijji ngeen ko de, mais li ci suuf yëpp sax xamoo leen ko. Mais ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf di toog di déglu yor suñu ay xel di xalaat. Léeg-léegi dina dugg ba waxal boppam. Te du ko xam.
Dëgg la.
Parce que dina wax la mu jëf, mais dina wax li ci xelam ak xolam. Ana ña jiitu woon Aziz, xam nga ni am na kër gi dee yu yàgg yu fi feeñ. Nga ni kii loxo doomu aadama ngi fi woon. Dee bu yàgg lañ fi indi. Di wax ba dugal ca sa bopp, wax ca nang ca demee rek la. Yàlla moo la wax loo, xamoo lu la wax loo. Te gis nga kër gi ku ko maytuwul fi ngay weeroo, parce que ay xol yu set ko tijji. Man jàngat boobu laa def. Kër gi dina weer lu bari. Man damay toog di déglu, di def samay analyse bu baax. Mais kër gi ma gis Dina génne lu bëri, dina feeñal lu bëri, te Yàlla na ngeen yàgg dund. Yàlla na Yàlla gën di rafetal seen xol yi ak seen xel yi.
Amiin, amiin, amiin.
Man de kër gi jàpp naa ne képp ku laale ci loxo Aziz fii ngay weeroo.
Amiin, amiin.
Parce que nag dañu tuur ay deretu ndaw. Ñu tegu woon ci yoonu liggéey ak yoonu ut ak yoonu yor seen ay waajur, ñu xañ leen loolu yëpp. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw, loolu daal laa amoon li may wax, di soññaat nag famille Wally.
Dëgg la.
Cell gi jaaxal na ñëpp. Man de sama xol neexu ci benn yoon. Lu waral cell gi daal bëgg naa ko xam man. Parce que lii moom du ñàkk xam-xam kese.
Ndax man xam man maa ngi leen koy wax, maa ngi leen wax naa la ñoom lii xam nga lii ñoom dañ koo préparé. Te maanaam que ñoom Aziz Dabala la njëkk a dugg tëj seen gémmiñ, dañoo njëkk a tëj seen gémmiñ ba pare. Ndax lii loolu lay duru, nañ waxante dëgg.
Non, beneen affaire la.
Beneen affaire la. Dañoo tëj seen gémmiñ, mënuñoo wax. Mais li kam nga ñun affaire bi ñun lay met, waxuma laa kon waa kër ñoom Aziz Dabala.
Nga bokkal direct.
Waaw. Non, ñii dañ ko préparé de. Dañoo tëj seen gémmiñ. Mënuñoo wax Waaw, mënuñoo wax.
Dañ ko togg ay at. Ay at.
Kenn du wax.
Dañ ko togg ay at. Parce que boo gisee seen famille cell ji ñu maye nii.
Voilà.
Kenn xamul bi cell lan la.
Waaw kay.
Da ngay toog ba si yàgg yow mi bokkul ak ñoom, man démb dama jooy. Parce que sama xol dafa metti. Parce que lii nit bu nga xamante ni ngeen a bokk koñ, yéen a bokk dëkk, reyoo wax mënuloo jëf. Xawmatuma lan lay nduru. Mais yal na Yàlla weer leen.
Amin, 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 amin.
Man de heure bu ma julee maa ngi ñaan Yàlla ñi bokk ci deewu Aziz bi, Yàlla na leen Yàlla leeral nañu ko lam.
Amiin yaa rabbi,
ba àdduna tekki seen bët. Mais kër gi nag gëm naa ne xol yi ko tijji dina leeral lu bëree bëree bëri.
Amin, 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 amin.
Yal na la leen Yàlla dolli jàmm te taxaw leen bu baax a baax.
Amin yaa rabbi.
Merci beaucoup.
Amin, jërëjëf, jërëjëf Daaro, jërëjëf, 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 jërëjëf. Ndeysaan, wax na fi kàddu yi am solo, macha Allah, macha Allah, soxna Daaro, kàddu yi rafet na trop, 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 trop. Ay ci bisimilah Fatima.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar de, su loolee nekk Birane Faye, yéen a ngi am jàmm. Sara, sama waa tim Maya, maa ngi leen ziar, sama waa tim, ah. Maa ngi leen ziar yéen ñëpp, waaw.
Nuyu naa ñëpp.
Maa ngi lay ziar. Waaw, ay ci bisimilah.
Ah, nuyu naa ñëpp di leen ziar bu baax a baax, di leen déglu chaque jour, maa ngi si seen panel bi di déglu.
Malick Kébé, ñu ngi lay ziar.
Débat bi am na solo, macha Allah. Man de depuis lii am ba pare, wax dëgg fa Yàlla, musuma dugg ci panel bi wax ndax dafa metti daal. Dafa metti, surtout xale boo xam ne waxul deful, te ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu, te waxuñu defuñu. Ñu rey leen ñëw rey bu ñaaw bi dafa, surtout sama mbokku pël ña dañoo war a génn. Dinaa làkk pël ñu dégg ko bu baax a baax. Ndax neɗɗo arta wara musidɗo maɗa lerinde ñalawma ngacca ɗum ɗon, on ɗini yaha e mbeddaji, ɗum wawa wonde. Neɗɗo si wari neɗɗo tan kono ware no Aziz yino ni tan. Pour que ɓe fof ko sukaaɓe, waxuñu defuñu. Rey leen raw bu ñaaw bi moom dafa metti, wax dëgg fa man la lii moom ku def sama mbokk lii, wallahi Aziz, dinaa ko fayantoog ak yow. Duma xaar ba suba sax. Dafa metti si xol. Ay xale yoo xam ne ñoo ngi wut seen avenir, te waxuñu defuñu, te dañu leen jàppale ñëpp. Ah, ñaaw na de, wax dëgg fa Yàlla, lii moom ñaaw na, même boo bokkul ak ñoom moom ñaaw na, surtout sama mbokku pël yi nañu génn. Comme sama yaay ji lu mu wax rek, cëll bi dafa doy waar daal. Yow xaalis bu mu la jaral sa bakkanu mbokk wala sa bakkanu doom wala sa bakkan yow sa bopp. Alal bi day jeex. Léppay jeex, waaye lii moom ñoom ñoo ci war a taxaw, seen mbokk yi ñoom ñoo ci war a taxaw. Ñi si des
génn, ah. Ay mbokk Waali ñoom ñëpp dañoo war a génn, ah.
Dañoo war a génn.
Même mbokk Aziz Dabala bu génn sax, mbokk ñoom Waali dañoo war a génn ñoom it.
Dañoo war a génn. Ñoom de seen bopp ñoo war a génn wax si wax ji, ndax nit boo jooyee ba pare ñi kenn du la mën a fompal say rongo. Ndax doo mën a xeexal koo xam ne moom mooy ndey mbilli ji te ba pare génnul. Loo bëgg la dimbale nit ki te moom déggoo ko ci wax, waxul dara. Yow day la waar affaire bi dafa metti. Man cere bu ma gisee li si TikTok bi damaa yëndoo di jooy, di jooy, di jooy, di jooy.
Ba fu ma doon du benn bis laa duggoon di dem di génn ba mairie tubaab bi di ma laajte, ma expliqué ko, mu ne ma: "Ah, lii moom ñaaw na de." Ma ne ko: "Gis nga de, ñun de suñu dëkk bi nii rek la, nit ñi di reyante comme ay xaj." Dafa ñaaw, ñun ñëpp ay jullit lañu. Dafa ñaaw, dafa ñaaw te dafa metti si xol.
Dafa ñaaw trop.
Ay nit ñoo xam ne waxuñu, defuñu, ah, ñoo ngi jàppale ñëpp di liggéey seen liggéey, ah. Ah non, dafa neexul si xol daal. Maa ngi jégalu bu baax a baax sama mbokku pël yi moom nag, nañu génn, nañu génn, ñoom ñoo war a génn, nit ñi fekk si leen si xeex bi, ndax doo mun a xeexal kenn. Il faut ñu génn ñoom si seen bopp, nañu génn. Lu tax ñu ne cel xaalis moo leen jaral loolu yëpp?
Dëgg la.
Man de loolu xaalis jaral ma ko. Ku ko def sama mbokk, billahi wallahi azim, dinaa fayantoog yow. Ah waaw, loolu moom duma ko may kenn.
Mooy yoon.
C'est ça, parce que dafa metti, ay xale. Waxuñu defuñu ci, ñoo ngi ci seen avenir di liggéey seen liggéey, di dimbali ñëpp.
Nekk seen yoon, ñu arrêté ñu gaaw.
Te ñoom ñu nekk ci kaw suuf si di lekk ay ceeb, ay kenn xamul. Man wallahi azim, man bu dee man dongo dongo, billahi, man ñi suba munoon dara dinaa leen alku. Dafa metti, dafa metti, wax dëgg fa la rafetul.
Trop, métti na trop.
En tant que ay doomu jullit, yow même rey ginaar sax dafa boy rey xaar sax, sa yaram war na daw, waxantuma doomu aadama comme yow.
Dëgg la.
Dafa ñaaw.
Dëgg la, Yàlla baax na quoi.
Yàlla jàppale rek.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla may ñu sutura rek, waaye lii moom.
Amiin, amiin.
Yàlla dina lay weer de, lu mu yàgg yàgg dinañ feeñ bu soobee Yàlla.
Amiin, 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 amiin.
Jërëjëf, maa ngi jégal.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Jàmm rek, ñëwal. Jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek, sa micro bi. Jàmm rek, aw ca wàccee ko. Ok, léegi kii ni waaye. Laga Bones.
Waaw, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Depuis démb maa ngi dugg
Yaa ngi am jàmm bu baax. Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Démb maa ngi duggoon sa live bi bëgg a wax, mais dama jàppoon, après ma génnaat.
Dëgg la.
Ah, di wax ni sa panel bi c'est intéressant. Maa ngi ziar ñëpp nag, di baalu ñëpp àq.
Dëgg la.
Man benn panel rek laay dugg ci TikTok bi, mooy bu Noa bu Sonko, parce que lu doon jàngale rek laa ciy jëlee.
Dëgg la.
Mais yow, je te respecte. Te waa ji doon wax démb te mu tudd Baye Fall la xaw ma.
Baye Fall, waaw.
Dama ko soutenir, dama ko soutenir démb, dama ànd ak moom. Li mu wax lépp, dama xam ne xol la doon waxee.
Dëgg la.
Te il est sincère ci ni mu doon waxee.
Ndeysaan.
Sénégal nag dañoo foo. Dañoo foo ba raw billet bu faux billet.
Waaw, teg naa wax.
Léegi man li may wax ci cas bi rek bariwul. Léegi la gaala bi ñu naan xama laay ananas, xama Ablaay ananas. Kooku doomeeraam la, man maa ko sañ a wax, maa koy wax. Te waa kër ñoom Aziz ay hypocrite lañu. Mënuñoo rey seen doom, ñi taxaw naan suñu gisoon nit dañ koy accolade. C'est des imbéciles, loolu maa ko wax. Parce que Aziz juru leen ko. Aziz juru leen loolu. Sûrement frère am bi yor kurus gi, kooku moom laa gën a jéppi ci émission yi muy def. Aziz su fekkoon yenn famille la bokk, kenn waxatu ko. Ça veut dire que moom famille bi ñu nekk dañoo néew doole, amuñu benn expérience ci dara. Su fekkoon yeneen famille, kon ñii duñu waxati seen wax. Dinañ payer cher les choses. Mais nan lañ jàppe Aziz, torturé ko moom ak Wally le petit là? Man mooma si gën a métti. Suñ jógee Aziz rek la ñuy tudd, te xale bi li mu daj kenn du ko wax. Xale bi ay mbokkam nañu génn toroxal ñii ba ñu torox. Yàlla dani ku rey nañ la rey, ku sàcc nañ dagg sa loxo. Ñii waruñoo gis sax àddu biti, waruñu leen koo gisati. Peine de mort si ñii lañ ko war a commencé. Gis nga lii, ça vous donne leçon. Ay affaire amitié yi, copinage yi, ça n'existe pas. Fii Sénégal ay hypocrite kese ñoo fi nekk.
Waxatu ko de, ndax nga sañ koo wax de.
C'est pas que balay rey sa mbokk moo koy danse, sa proche moo koy danse. Un ennemi ne vient jamais avec un couteau. Suy ñëw ay bëñ yu weex la lay signe. Gis nga Aziz, ñi ko entouré rek a ko rey. Plupart la fille la Nabou Leye la, kooku moo gën a doomu xaraame femme boobu ak molam yu ngand. Su ma ko jekk woon, man maa ko njëkk a éliminé. Kooku moo gën a tas yaakaaru Aziz.
Ndeysaan.
Kooku doomu xaram la.
Baaxul kay.
Seydina Muhammad.
Kay baaxul, baaxul de.
Ñuy wax naan du complice. Nabou Leye nga xam dañ koo sexal, yóbbu ko di jël portable am bi def ci liñ ciy def, jox ko mu dem. Ñu déglu li mu wax lépp, sénégalais ñëw di ko setal naan Nabou Leye dafa def.
Ousmane Gueye.
Est-ce que comprendre nga? Nabou Leye dafa def imbécile la. Ah, li mu wane ci emprise rek moom la, xoolal li mu jàngale ci emprise moom la récité ci Aziz mii. Ah, di ànd ak ay bandi pour lan? Xale bu jigéen di ànd ak ay garce, di ànd ak ay bandi pour lan? Gis nga xale jigéen ñoo war a xoolaat seen li yàq nañu der waa Pikine, yàq nañ der waa Géejawaay te ñëpp bonuñu. Mais man damaa ragal sax romb Pikine wala romb Géejawaay pour lan? Te ñu baax ñoo fa dëkk, ñu baax ñoo xamante dañoo jullite. Ah, mais Nabou Leye yàq na deru jigéen ñëpp. Man waxuma sa waxi góor parce que góor moom mën na def lu ne, mais Nabou Leye miy jigéen am doomam, ah, war koo muur mu sëy, muy def li affaire complice yi, affaire bassesse yi. Ah, mais ñi Yàlla ci boppam dina leen toroxal bëccëgu ndara kam te gisaguñu dara. Rey nañ même pas 72 heures ñu commencé leen a jàpp. Ci lañ war a xam ne Aziz mii ak Waly ay borom bopp lañu. Léegi ñu bëgg koo tuumaal naan ay borom ñaari tur lañ di fen, ndax lan bëgg Sénégalais yi def seen fee, wàññi seen xalaat fee. Dañuy fen. Aziz du benn góor jigéen, góor Yàlla dëgg la, di julli di def loo xam ne moroomu julli tamit sax defuñu ko. Ñi ma bëgg a yàq doomu jàmbur comme ça, di ko calomnier, di ko def affaire bassesse yi mooy lan? Gis nga Sénégal moo amul loi. Nabou Leye mi dañ ko waroon torturer ba su génnee prison dina tal leen, dootul sax gisati ba tamit lañu war a yàq. Nga xam dootul gisati. Fii ku fi rey nit ñi yàq sa bët, boo sàccee ñi damm say tànk yàq ko, doo génnee dootul tal sàcc. Ah, mais Sénégal amul benn loi. Mais xam naa nag ak loi bu bees bii ñu teg ak général bu bees bii ñëw, lépp dina changer, lépp moom dina changer. Je vous remercie et maa ngi leen di wax juma mubarak. Merci beaucoup.
Jërëjëf, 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 merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, kàddu yi rafet na trop. Comme li may wax rek, xam nga maanaam gars yi mooy li may wax chaque instant rek, maanaam même bu fekkee sax waa kër Aziz mënuñu jénn sax, mais waa kër Waly war nañoo jénn wax, ndax ñun ñoom ñoo ñu war a dooleel ñu avancer quoi. Affaire bi panel bi mooy wax, panel bi lu bare ngi ciy génn, lu bare ngi ciy feeñ ci panel bi, yu bare ngi génn fii nii, te nit ñaa ngi commencé di wax, nit ñaa ngi commencé di ñëw di wax, kenn ku nekk yaa ngi wax, te kenn sexul kenn. Nañ génn, nañ génn, dañoo war a génn si boppam, dañoo war a génn. Ndax xam nga Nabou Leye moom moo li ma wax rek, Nabou Leye képp ku bëgg a taxaw pour jéem a setal Nabou Leye yaa ngi si erreur. Nabou Leye da see taq rip, da see taq rip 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 ba Sénégalais yëpp xam ne da see taq. Coup bi ñoom ñoo ko teg, ñoo teg coup bi si boppam. Nabou Leye dafa ñeme sëriñ, dafa ñeme sëriñ. Man su ma dee bay dama naan man instant yi man waa kër ñoom Aziz Dabala man ñii est-ce que tëjuñu seen gémmiñ yi benn yoon? Te effectivement noonu la demee. Yow di nga rey ki ma bokkal ndey ak baay ba pare nga naan ko ay sama lii, man sax sama lëg sax laala su ko nit rayoon laa, sama lëg bu ko nit rayoon sax lekk ko sax laala danañ raag ba naaw maak moom. Lëg laa waxuma nit de, lëg laa, lëg sama lëg laa bu ko kenn sàccoon laa rey ko lekk ko danañ raag ba naaw. Non, nañu waxante dëgg.
Man de ah, yow ambassadeur, loola ma jaaxal boobu léegi nit ñi di leen xeexal ñu ne pat patiral.
Ah, nañu waxante dëgg.
Di wut ay kóll rek ay kenn xam. Man def nga ni yow man bu ma bokkee yow ndey ak baay sax nga rey sama doom bu barke Seydina Muhammad dinaa xa jëflante yow ba mu leer nañ.
Kii ñoom xam nga ñoom lan ma seen ñoom dañu comprendre kii police moo ko jël téye. Dañ ko Moo ko jël téye ni ko yow.
Waaw kay. Ñoo ko jël am ci ay preuve.
Am ci ay preuve téye ko.
Ah, ñuy maslaa ak kii lan la ñuy maslaa war a génn wax.
Sara
Dañu war a génn wax.
Nañ may Sara mu ñëw mu def.
Ak waa kër Waly yi, waa kër Waly itam doye dinañ torop.
Non, mooy loolu quoi. Sara ñëwal après ki na ñëw.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu nekk ci kaw, ñu nekk ci suuf.
Maaleykum salaam.
Ambassadeur, yéen ñëpp di profité waale di ñaanaale Aziz ak Wally ci vendredi bi. Man dama amoon question boo xamante ni c'est plus par rapport ak Papa na Pineapple. Parce que man dama am impression que affaire bi du mujjee fenn, surtout ci koo xamante ni certainement dafa am nationalité, su ma juumul hollandaise xaw ma, anyway. Mais su fekkee ni que dem nañ ba am preuve ni que moom da cee bokk, ça va se passer comment? Ndax day nekk au niveau international? Surtout je me dis gars yi, est-ce que nekkul ni que dañoo xeeb mbiru aar? Est-ce que dinañ ci def lépp Ci war man loolu la sama problème nekkee. Après suñu paree ci Papa na Pineapple, ma dem ci Maguette Seck. Man mënuma comprendre li mu sant Seck, métti na ma torop nag, mais bon, mënuma comprendre. Aziz yàgg na di plaindre ci Papa na Pineapple le fait que kii il a pas son passeport, mais la moo taxit c'est maintenant qu'elle a senti le besoin ñëw di ko défendre pour lan? Donc je trouve que c'est faux et que dañ kaay yónni, loolu kese la. Suñu paree ci Maguette Seck, ñu dem ci Balla Ndiaye. Man discours am lépp lim ci wax, lenn laa ci gis mooy dafa nekk koo xamante ni dafa yàgg teg bët Aziz.
Femme bi fi muy wax Day laajte nee na kii ñaari kii la am nationalité. Foofu mën naa la ko wax. Boo amee ñaari nationalité, boo defee délit Sénégal, dañ lay jugé.
Il a deux
Su fekkee feneen nga nekk, boo ko defee délit, dañ lay jàpp. Loolu la Yaya Jammeh defoon ki mu rayoon la femme là, ñu ne elle est sénégalaise, Yaya Jammeh ne elle est gambienne parce que am na nationalité gambienne. Foo def délit ñu fekk la fa, dañ lay jàpp. Merci beaucoup.
D'accord, ok. Ah, kon Yàlla baax na. Suñu paree ma wax ci Balla Ndiaye. Man discours am lenn laa ci gis, dafa nekk koo xamante ni dafa yàgg teg bët Aziz, yàgg ko enel, parce que mënuma comprendre mu dem di ko tuddee doom loo xamante ni ñoom ñaar mënuñu ko régler en privé. Pourquoi doit-il en parler genre ci caméra yi? Pour lan? Donc ñu baal ma parce que maa ngi tudd ay tur, mais Balla Ndiaye ak Maguette Seck, ñoom ñëpp, man je pense que xam nañ ci dara. Même yaayu Nabou Leye, ñoom ñëpp xam nañ ci dara.
Ay yow génnal.
Loolu laa bëggoon wax. Merci beaucoup.
Oui, kàddu rafet na trop, macha Allah. Loolu la quoi. Mais nag pour ma xamal la nag, ñoom même bu si taqee sax, yaa ngi may dégg, moom ci boppam gars yi loolu dañ ci dox quoi. Côté boobu bu am leen loo si kii quoi, côté boobu bu am leen loo si kii, maanaam ñooñu ñëpp faa ñu tudd seen tur. Xam nga dama la faa ñu tudd seen tur, ah, ndax ñooñu bu ñu toogee ci boppam doon ay xaritu Aziz Dabala ba pare, ñoom ñuy jéem di défendre keneen, mel ni comme si mosuñoo xam Aziz Dabala. Loolu jikkoy naafiq la, weesuwul loolu noonu.
Loolu de moo ci gën a métti, dafa mel ni Aziz dañ kaa reyaat nii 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 ndax ay xarit. Man loolu moo ma métti, dafa métti.
Loolu quoi. Mais Yàlla baax na quoi, Yàlla baax na. Nañ bàyyi ki na ñëw, ki na ñëwal.
Ambassadeur, lépp Nabou Leye la. Lépp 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 na ji nga xam noonu. Nit ki lay wut day dem fekk ka nga gën a jege mu jaare fa. Youssou Ndour roy na ko te ñeneen ma koy mag la. Yaa ngi may dégg, mën nañ koo sant ñeneen sax. Yaa ngi may dégg, ñooñu daw res ay doomi xaraam lañu. Nabou Leye accepté ko ndax moo ko jege, ndax xaalis ak bëgg a tukki. Yaakaaroon na ne lii bu amee day niil, luñ ci sori ndax na boppam, parce que bakkan dafa foor. Nabou Leye ci boppam moo ñeme sëriñ goo xamante ne wóor na ma ne fu ne dem nañ fa, ñoom fu ne dem nañ fa. Yaay Aziz feebar na ndax mag rakkam ji Ayda nee na sama yaay dafa feebar fan yooyu, sama yaay dafa feebar, man sax damaa feebaroon. Ñoom ñëpp la ñu yeew seen gémmiñ yi parce que dañoo ñeme sëriñ te seen gàllaaj yi bon la ñuy def. Képp kuy setal Nabou Leye ca bokk kuu bi nga bokk, képp ku koy setalaa ci kuu bi la ba ñoom waa kër ñoom Aziz ak waa kër ñële pël yële, ñoom waale ñee, ñoom xëy na ay innocent lañ, xamuñu dara rek ci àdduna. Dafa am ñu mel bi ñu Yàlla mooñaale loolu, waaye ñoom la ñuy def ña ngi koy def ci suuf. Affaire bi du niil de, amul nationalité fii ak nationalité fële. Bu fekkee ne nationalité fële la am, su yeggee, bu fekkee jàpp nañ ko fi, dañ koy extradé mu dem. Bu demee dinañ ko tëj foofu. Kii yàgg naa def lu bon, li tax mu feeñ nii, yàgg naa def lu bon. Ñoom seen groupe boobu yàgg nañoo def lu bon, di tigg tegante dil. Luñ fi wax nii fii ci panel bi ay fen la, waxuñu benn dëgg, di setal seen yaram. Waaye na leen leer ne Aziz de mi nga ca, ma nga ca àjjana moog waale. Ñoom nag ci seen taat yi du sedd ba illaa yu mi seen taat yi du sedd, ci safara lañ koy riig ba yowmal xiyaam Yàlla àtte leen. Waaw, ba ci kanam.
Ami géral ma ñëw, ami li lay rek la rek.
Darmanko, tu peux venir? Ça va, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér a wér.
Vas-y, waxal, vas-y.
D'accord, waa kër gi, ziar naa leen. Juste fi ma doon duggee mooy par rapport ak dame bi génn sànq di wax ci famille Aziz, le fait que génnuñu. En fait, ñu dama doon woote rek à ce que on soit pas trop dans l'émotionnel, parce que ñun on a un regard extérieur, nekkuñu du ñun ñoo koy dund directement. Bien vrai que ñëpp la métti, mais famille bi également, boo gisee ñu def benn retenue ak benn réserve, peut-être qu'ils ont leur raison. Ñun ñu ngi ciy wax boobu ba tey, mais il se trouve que l'instruction est toujours en cours. Bu fekkente ne sax juge d'instruction nommé nañ ko. Quant à la bu dey bokk na ci bokku ci loolu, yaakaar naa doon dootuñ ko laam-laameeti, même si elle a toujours la présomption d'innocence, parce que kenn jugé gu ko, mais ce sera à la justice d'en déterminer. Mais famille bi am na dossier fu muy toll, avocat ñoom dañuy am avocat, parce que c'est une partie, c'est des parties civiles, donc seen avocat mën nañ leen a conseiller à ce que bu ñu génnati wax ci dossier bi tant que amul du nouveau. Il faut benn élément nouveau am pour ñoom ñu génn waxaat ci dossier bi. Mën na nekk, je fais que des suppositions, mën na nekk conseil yu seen avocat, comme mën naa nekk li ambassadeur wax, ñu tëye wax que li dal seen kaw dafa neex, parce que dafa métti. Bu dul dara, seeni ay doom lañu ñàkk, ca ñàkk ko ci anam yoo xamante ne neexul kenn. Ku sañoon booy ñàkk sa mbokk day doon ci loo xamante ne Yàllaa ko dogal, mais du doon ci jëf-jëfu nit. Donc lépp lu ñuy wax par rapport à ces deux familles là, ñu xoolaat ko. Fi mu toll nii, dialogue la ñu mën woo leen dans le dialogue, dans le calme, ba ñu rallier wu ci cause bi nga xamante ne ñoom seen cause bopp la, mais ñun dañ cee nekk di jàpp, mais pas di leen adresser certains mots yoo xamante ne ça peut être blessant vis-à-vis de tout simplement. Loolu laa amoon lu ma ci yokk ba ci kanam.
Merci Damanko. Juste maa ngi lay sa wax rafet na, mais Damanko, xam nga, je crois pas que les gens s'acharnent sur la famille d'Aziz. Je crois que les gens dañuy wond, dañuy laajte lu tax famille Aziz yënguwuñu, o lu tax ñu dem ci plateau yi di wax ni Nabou Leye seen doom la, dañ koy accolade, wala Nabou Leye ñun ba tey dañuy xaar, dañuy xaar. Si loolu ndax nit ñi di wax maanaam, what about Aziz bi dee, what about Wally bi dee, anam bu ñaaw bi, war ngeen am beneen toogaay lu dul lii. Def naa loolu nit ñi loolu ñuy kaas quoi, instant bi fu ñu toll nii.
Si j'entends bien, mais xam nga, ami, ñun ñëpp on réagit pas pareil face à comment dirais-je, ak yenn situation yi. Ku nekk ak ni ngay gérer ces situations. Ñun peut-être on est lucide, mais ñoom au jour d'aujourd'hui, l'affaire est encore récente, ça fait pas une année. Avec une année, bu ñu amee recul, peut-être que leur discours sera autre que discours bi ñu am actuellement. Ils sont encore dans un stade psychologique de déni, gëmaguñu li am, moo tax ñu am genre cet état d'esprit là de Nabou Leye dañ koy accolade. Kenn du dem di accolade koo xamante ne moo rey sa doom, sauf bu fekkente ne si yow sa ngëm-ngëm kawe na te dafa fekk yow nga nekk waliw. Man gëwuma ne ñoom seen naqar dinañ ko jënde ak xaalis, gëwuma ko. Bu dee ay nit lañ te yu nite lañ, loolu duñ ko def. Mais ku nekk ak état psychologique bi ngay toll, dafa am ñoo xamante ne duñu réaliser très vite les choses, te ku ci nekk ci mel ni Aïda par exemple, fi ko Aziz tolloon, mu ne Aziz dañu doon waxtaan ci lu bëree bëri. Moom jusqu'à présent moom yaakaar na ni que dans 2 semaines Aziz day jógaat ñëw taxaw di waxaat ak moom. Ci déni la ñu nekk, ils ont pas encore réalisé. Ci étape psychologique ou déni la ñu nekk, réaliser guñu réellement ce qui se passe. Il faut ñu dem ba ci kanam, ba un an jàll, ñu door a réaliser li nga xamante ne moom moo am. Juste exemple bu très simple, par exemple, comment dirais-je, fii France, l'affaire Daval bi mu amee, bi ñu ñëwee di jàpp seen bel, comment dirais-je, beau-fils, papa ji dafa ne: «Mais ils vont traumatiser mon beau-fils, il a rien fait», parce que yaakaaru ko woon. Mais bi yëf yi tuuroo ci la ñuy door a génn di dugg ci média yi di incriminer, parce que kooku il jouait tellement son rôle, il était tellement là à pleurer avec eux, di yërëmtalu ko, ñoom dañ ko mujjee yërëm. Or c'était le meurtrier de leur fils, de leur fille, mais eux ils avaient du mal à percuter, à assimiler cette information là. Ku nekk ak état psychologique bi nga xamante ne fa ngay toll, moo tax waruñu leen a blâmer, parce que l'affaire est encore récente, on parle même pas de 6 mois. Il faut que ñu am temps pour def recul, pour door a am ay idées yu lucide Pour mën a statuer. Mais actuellement, ils sont trop dans l'émotion, ils sont toujours dans l'émotion, man, de mon point de vue.
D'accord, merci Damanko. Bichou? Bichou?
Oui, chérie.
D'accord, vas-y.
Ça va, Ami? Naka suba si?
Alhamdulillah, ça va.
Allo?
Allo, waaw, ça va, mën nga wax, vas-y.
Ah, ok, Ami. Ami, man li may wax du bari tey. Wax waxaat la rek chaque jour que jëfee. Affaire bi boo ko xoolee, puzzle bi lépp dañ koo dajale ba pare. Ci man bokk. Dañ koo dajale ba pare, man lépp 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 maa ngi ko teg ci bopp Nabou Leye. Te Nabou Leye du def loo xamante ne yaayam yégu ko. Sama engagement bopp la. Lépp lu mu def rek yaayam yégu, yégoo na ak yaayam balaa muy ñëw di ko def. Dañ ko yàgg kàmb. Lii du benn fan, du at, du dara. Depuis ba ñu jógee Russie la ba léegi ci lañ ko kàmbal ba tey jii may wax ak yow ba affaire bi am. Kon man fi may defee famille Aziz Dabala, duma leen blâmer parce que dañoo nekk ci choc. Sincèrement, waxuñu, daan nañu wax ci kii média yi, mais ñoom dañoo dem ba gis ne mooy loolu, affaire baa ngi bëgg a nekk dëgg, moo tax ñu calmé wu noonu parce que dañoo nekk sur choc instant yi. Duma leen blâmer benn yoon, wax dëgg Yàlla metti na trop. Yaa ngi ni toog, maa ngi ni toog, keneen ak keneen a ngi ni toog, ñu ngi nii ci métit. Dafa mel ni ñun ak Aziz ñoo bokk ndey ak baay, fekk dañuy xeexal suñu Sénégal rek lañuy xeexal. Ak dee bi nu mu demee ak nuñ ko defee, nuñ ko maltraité moom ak Wally, dafa metti, dafa mekki. May woo samay mbokk tukulóor yi tamit ñu jóg ci seeni doom, ñu jóg seen doom, nañu jóg ci seen doom,
Gel douche
nañu jóg ci seen doom bu ñu Vas-y.
blanchissant.